Morgan Sadik, Mr MOA. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bëgge bu wér. Man la seen frère Mollah Morgun. Ngeen jégal ma ci baat bi, waaye damay doog a yeewu parce que man damay guddee tëdd quoi, damay guddee tëdd, teel a yeewu. Après dama enchaîné seetaan match Sénégal bi. Dommage et malheureusement ñu gagné Sénégal. Après ma tëddaat di nelaw. Léegi laay doog a yeewu, maanaam léegi laay doog a taal sama portable yi di gis message. Bon, à ma grande surprise, ma gis ñu bari ñu ma yónnee sur l'affaire Jérôme Bandiaky. Ñu envoyé ma ay message comme quoi que Mollah, li nga waxoon yëpp am na. Mais c'est une question très sérieuse quand même. Xam nga, Mollah, li nga waxoon am na moom jaaxalul Mollah, parce que Mollah àdduna day dox rek. Soit mu wax la loo xam ni bëgg na nga xam, soit mu nëbb, waaye wala mu réeréer la. Mais Mollah moom, lu muy wax moom day am, moom day am, parce que da koy xam, da koy maîtriser. Soit mu ànd ceeg yow, wala soit mu nëbbal la ko, wala soit mu, mais lim lay wax moom, àdduna moom ba àdduna ba Yàlla di lem suufam si, lu mu lay wax day am, parce que li muy wax da koy xam, maîtriser ko. Donc mais lii nag moom beneen affaire la, parce que tey bu fekkoon dañuy fay ñuy joxe des bonnes informations, comme ni ma ko waxee, Sénégal kenn nu mu fa ëpp alal. Parce que man sincèrement, gouvernement bi, Sonko ak Diomaye, dañ ma yoreel ay milliards, dañ ma yoreel ay milliards, parce que dafa bëri li ma wax loo xam ni fin bi loolu dafa mujjee am. Ñu ci bëri ñoo xam ni bu may def opération Rëbb Dëmm, joxoñ naa leen, tudd seen tur ba Sénégalais yëpp xam leen. Au fil du temps, adduna bi yëpp xam leen aussi, seen tur siw partout. Te bañ koy joxoñ di leen ko wax boobu, kenn xalaatu sax ni Mollah ñi xam ne ñu mel nii. Donc vraiment Sénégal yëpp ràññee nañ ni bu ñu njëkkee gis kuñ naan Jérôme Bandiaky, maa leen génneel photo bi ne leen Jérôme, dama leen di rappeler déjà les faits, comment ça s'est passé ak nan lañ def génne Jérôme Bandiaky. Et Jérôme Bandiaky tam nu ñu toppee Jérôme Bandiaky, bàyyiwuñu benn yoon, topp nañu, topp nañu ba mandat d'arrêt international bi nga xam ne maa ngi ko am, ma xeexal ko Sénégal. Lii muy dossier lu rëy loo xam ne dama koy denc, parce que man maay rappeur, activiste, combattant sénégalais bu xeex ba jot mandat d'arrêt réewam. Réewam ne topp nañ ko, topp nañ ko, jàpp nañ ko, indi nañ ko, daggate nañ ko, rey. Lii moom man maa ko am. Lii mandarga la, mandarga bépp xeexkat bu ne yëkkati leen, ana seen mandarga? Man sama mandarga ngi nii, mandat d'arrêt international, gouvernement sénégalais. Kooko woon mu xoolaat, boo ko wonee tubaab, tubaab bu xoolaat la, mais yow lan nga war a doon? Yow war ngaa rëy. Ah, sàccuma alalu réew comme Madiambal Diagne, daw ñu dàqe ma parce que damaa gagné marché. Déedéet, lan lañ ma, lan laa amee lii? Xeexal sama nation. Kii diplôme bu rëy la, kii moo mun bac, moo mun licence, moo mun maîtrise, moo mun doctorat. Diplôme buy dox ci àdduna bi moo ko mën. Bii sàccoo, fenoo, xeexal sa réew ba am lu mel nii. Na ko gaa yi, na gaa yëkkati seen diplôme, na gaa yëkkati seen, ana ñu am diplôme, ñu xeexal seen réew ba am ci diplôme, na ci gaa yëkkati. Du bëri de. Donc muy dossier secret, mais comme ni ñuy jotee dossier secret rek, noonu lañ jotee bii dossier secret. Dossier secret yëpp la ñuy jot, parce que fu ñu taxaw ci réew mi la. Donc Jérôme Bandiaky dafa am benn jour ñu yeewu, Madiambal Diagne, ma gën ko xam ci nu ma koy wooyee man Madiambal Diagne, nañu dafa am ñaari nit yu réer, benn gendarme ak benn militaire. Mu ne nit yooyu fekk nañ ay filet de pêche, ay seeni yére ci xeeru géej gi, dañ doon sangu, lab dee, gisuñu leen, mais seeni portable fa lañ ko bàyyoon. Ñoom Madiambal Diagne ak L'Observateur ñoo yëgal àdduna ak alaxira que am na ñaari doomu aadama yu disparaître, yoo xam ni kenn kaa ngi tudd Jérôme Fulbert Sambou, kenn kaa ngi tudd François Mancabou, kenn kaa ngi tudd Didier Badji. Donc jàpp leen encore, téye leen, noté leen.
Madiambal Diagne moo xamal Sénégalais yi à travers L'Observateur, son journal, kii waaw, mooy journalam bi, Observateur la tudd, non? Je me rappelle plus seen journal yooyu parce que du ma leen lire, mais journal Madiambal Diagne moo yëgal Sénégal que am na ñaari doomu aadama yu réer, ku tudd Didier Badji ak François Mancabou. Didier Badji di gendarme, ñu ne dafa bokk ak Ousmane Sonko classe Casamance, ak ku ñu naan François Mancabou. Le Quotidien, Le Quotidien, merci beaucoup, Le Quotidien. Donc Le Quotidien, journal Le Quotidien, Madiambal Diagne. Donc nañ ko commencé waat à zéro. Bismillah, xaaral ma dóor benn café parce que maa ngi doog a yeewu. Ñu retracé leen l'histoire. Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di incliné wu à la mémoire de ces combattants morts ou bien assassinés, ku ci mel ni Didier Badji, François Mancabou, Fulbert Sambou ak bépp Sénégalais boo xam ni Macky Sall et son gouvernement rey nañ leen ci rey bu ñaaw. Et le peuple sénégalais di réclamer, résilient, di réclamer li nga xam ne mooy justice. Ñu topp ci nag, teg ci sañu bakkan. Dañoo yeewu un jour, journalu Madiambal Diagne bu tudd Le Quotidien annoncé ni am na ñaari doomu aadama yu doon pêche, yu doon napp ca géej ga, ca biir ville, géej gu nekk ci ville Dakar. Bu ñuy napp, dañoo summi seen yére yi, jël seen téléphone yi teg, dugg ci biir ndox mi, disparaître. Fekk nañ fa ay filet de pêche. Madiambal lay wax de ak journalam Le Quotidien. Fekk nañ fa ay filet de pêche, fekk nañ fa seen téléphone, fekk nañ fa seen yére. Nii lañu Madiambal Diagne bindal, dem yoonam. Ne kenn ki mi ngi tudd Didier Badji. Ñu ne ko kii kooku lan lañ? Ñu ne gendarme la, gendarme boo xam ne moo doon garder yaayu ki nga xam ne mooy Fadilou Keita, muy Nafi Ngom Keïta. Garder na ko lu yàgg. Ba pare ñu ne tamit ku xam Ousmane Sonko la, parce que bokkoon nañ classe Casamance. Ñoom ci biir lu ñu wax, ñu ne François Mancabou doomu ndeyu Didier Badji la. Lu yendu ci Didier Badji fanaan ci François Mancabou. Ñu xool ne Didier Badji ak François Mancabou, ñoom ñaar ñëpp ay renseignements généraux lañ ci corps bu ñu nekk. Maanaam Didier Badji gendarme la, mais renseignements généraux la ci corps boobu mu nekk. Ñu xool François Mancabou, ñu ne militaire la, waaye renseignements généraux la ci corps bu mu nekk. Renseignements généraux muy dem dajale ay renseignements di indi. Ñu jàpp ni kon ñaar ñooñu, comme doomu ndey lañ, ay xarit lañ, ay genn wàll lañ, kenn mënul éliminer kii bàyyi kii, parce que boo ko defee affaire yi dina senn. Kenn mënul éliminer kii bàyyi kii, parce que boo ko defee affaire yi dina senn. Te ñoom ñaar ñëpp ay renseignement lañ yor. Donc kon li Ousmane Sonko di yor wala li muy dajale, soit day jóge ci Didier Badji ak François Mancabou, soit mu jóge ci François Mancabou dal ci Didier Badji dem ci Ousmane Sonko. Ñu ne kon ñaar ñi il faut ñu sàkkal leen pexe. Donc ñu seey ak ñaar ñooñu, dem dëkk bi yëpp di leen seet. Mollah Morgun, d'après ses renseignements, nga xam ne mu ngi mel ni ab commissaire sénégalais sax, am na ñu ko doon woowee ay commissaire, am na ñu ko doon woowee ay inspecteur, am na ñu ko doon woowee procureur. Xam na jaaxaloon na leen trop nan lay enquêter bay xam mbir yi nu mu mel. Ba ma déggee loolu nag, man tooguma, ma jël samay radar dugg ci biir mbir yi pour xam Didier Badji ak François Mancabou nan la ñu effacé woo ak nan lañ leen effacé. À ma grande surprise, may relaté di xool affaire yi, ñu xamal ma ni dañ leen a kidnappé, dañ leen a récupéré. Tey jii gis naa procureur bind kidnapping, te ma ne leen dañ leen a kidnappé. Loolu man maa taxaw waxal leen ko. Nan lañ leen kidnappé? Ma ne dañoo woo téléphone. Bu ñu demee Didier Badji, ñu récupérer Didier Badji. Bu ñu récupérer Didier Badji, ñu woo téléphone François Mancabou. François Mancabou militaire la, Ñi ngi ko fekk ci camp Dial Diop. Camp Dial Diop. Bañ ko fekkee ci camp Dial Diop, mi ngi soloon tenue. Non, non, Fulbert Sambou, Fulbert Sambou, Fulbert Sambou, dama jum, Fulbert Sambou. Merci beaucoup, Fulbert Sambou. Man François Mancabou moo nekk sama làmmiñ. Didier Badji, Fulbert Sambou. Merci beaucoup. Donc ba ñu woowee Didier Badji, ñu dem ba xam fu Didier, parce que seen téléphone yi ñu ngi ko yor ñoom. Déjà ñoom dañoo teg ay filet de pêche, dañ leen rey ba pare, def lu ñuy def ba pare, dégager leen. Guddi googu lañ leen rey. Ci la lendemain lañ ñëw dem journalu Madiambal Diagne ne leen dem leen ngeen wax ne ñaar ñi disparaître nañ. Ñu dem wut seeni ñaari filet de pêche teg, récupérer seen téléphone. Rey nañ leen ba pare ci guddi ga, indi seen téléphone yi teg. Yére yi ñu soloon, yére yi ñu soloon, ñu récupérer yére yi teg, dem ba digg, dem ba wetu géej ca Dakar, ñu teg. Ne léegi Madiambal, ñu ñëw jël ay photo, ñu photo yére yi, ñu photo yére yi, mbubb yi, ay mbubb lañ photo, mbubb, ñu photo mbubb yi, tuba yi dafa mel ni pantalon yi lañ fa bàyyi, mais tuba yi ndaw yi yóbbu nañ ko. Ñu photo yére yi, photo filet de pêche yi. Madiambal Diagne dem génne ko. Fulbert Sambou ak Didier Badji, Madiambal Diagne dem génne ko. Donc d'après mes recherches, may dugg di dugg di dugg di dugg di dugg ba ñu xamal ma nan lañ leen reyee. Ñu ne ma Didier Badji la njëkk a capté. Wër nañ dëkk bi yëpp, parce que di ñoom buñ wëree Didier Badji, dañoo jàpp Didier Badji. Mais bu Madiambal di ko assuré, fekk ñoom dee nañ ba pare, rey nañ leen ba daggate kii nga xam ne mooy Fulbert Sambou, këppati ko par morceau, tasaare, parce que dañ leen doon rey rey bu ñaaw. Dañ doon dagg seen kii, seen wey yi, dañ doon buddi seen wey yi, tenaay sax amoon na fa, dañ doon buddi seen wey yi ay tenaay, di leen sotti ay acide, rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Dee boobu kenn musu ko def Sénégal. Dañ leen daggate ni Samuel Doe. Jël Didier Badji moom tasaare ko ci kii bi, Fulbert Sambou, tasaare ko ci géej gi, yëre yaramam bi. Am na benn tànk sax buñ for Kër Massar ca géej ga. Ñu jël Didier Badji moom dañ ko sotti acide sulfurique, sotti ko ko muy seey di seey ba jeex tàkk. Donc bu ma defee sama enquête, ñu xamal ma loolu, ne man ñii dañ leen rey reyin bu ñaaw. Kër Madiambal Diagne bële nga xam ne mi ngi nekk ca booy dem Mbour Saly. Kër ga sax après boo xoolee toj nañ ko, toj nañ kër gi. Parce que gars yi bu ñu defee crime ba pare, dañuy effacer crime bi. Bu leen fàttaliku ne Ndeye Khady aussi, Sweet Beauté, dañ ko mujjee effacer, kër gi lañ mujjee effacer, tabaxaat ko, dàq Ndeye Khady, tabaxaat ko. Lieu du crime dañ koy defar. Kon kër gu Madiambal Diagne moom, ba ñuy yóbboon Didier Badji ak Fulbert Sambou, fu ñu leen doon reyee, di leen daggate ay tenaay, di daggate seen, di dindi seen wee yi, di buddi seen wee yi, yooyu yëpp di rey leen reyin bu métte métti métti métti. Kër Madiambal Diagne la. Madiambal Diagne xam na lu tax mu daw. Madiambal Diagne xam na bu baax lu tax mu buddi, parce que da doon dee ci kaso bi moom. Donc buy Madiambal Diagne di annoncé, fekk boobu ñoom dee nañ. Tubaabu Jàllaaw, Tubaabu Jàllaaw, foofu lañ leen yóbbu kër Madiambal Diagne, rey leen fa. Bu ñu njëkkee récupérer Didier Badji, mu laaj ko ne ko fan la François Mancabou ne, mu ne leen non, man xaw ma fan la François Mancabou nekk. Yéen a xam ñi, ñoom ñi jël seeni téléphone ak ki ci mel ni ñoom Jérôme Bandiaky ak ñeneen, parce que ñaari oto la, ñaari oto, benn oto bi mi ngi fees dell ak les éléments de Jérôme Bandiaky. Répertorié woon nañ ci sept personnes ci les éléments de Jérôme Bandiaky, parce que Jérôme Bandiaky kese, Didier Badji bu doon ñoom ñaar rek da koy dóor ba muy bugg a dee. Didier Badji day rey Jérôme Bandiaky. Waxuma la nag Fulbert Sambou, dañuy rendi Jérôme Bandiaky. Ñoo ñu gang lañu woon, gang. La bande, ñu naan la bande à Moussa Fall, ay boy Moussa Fall lañ. Donc bu ñu ñëwee ñu dajaloo, ils ont récupéré Didier Badji, di ko laaj ana Fulbert Sambou, mu ne leen man gisuma Fulbert Sambou. Ñu ko d'accord. Ñi jël seeni téléphone di woote, di def seeni, ba yëg ni Fulbert Sambou ba ci biir gendarmerie, militaire, armée fi nga xam ni foofu la muy camp Dial Diop, foofu la Fulbert Sambou nekkoon.
Xawoon na guddi, moom toog na sol ensemble am, ensemble militaire yooyu noonu, mooy seen blouson yooyu def cilam. Gars yi ñëw woo ko. Bu ñu yegsee ci camp Dial Diop, ñëw woo ko, dugg, amul benn problème. Moo tax boo leen seetloo seeni dee, amul benn communiqué, ni gendarmerie ni armée. Pour une première fois dans l'histoire du Sénégal, nga xam ni kon ay ponkalo leen rey. Pour une première fois dans l'histoire du Sénégal, militaire bu disparaître te armée deful benn communiqué réclamer ana sama nit. C'est du jamais vu. C'était extraordinaire, c'était explosif. Musul am Sénégal. C'est-à-dire ces gens-là mérité wuñ di rëcc. Dañ leen waroon indi Sénégal, pendre leen ñoom ñëpp. De Macky Sall ak képp, dañ leen waroon pendre devant le peuple sénégalais. Dañ leen waroon téye nii, takk leen, pendre leen, ñuy puub, seen yaram yëpp di wàcc ba jeex tàkk. Parce que c'est des criminels qui ont échappé à la justice sénégalaise. Moo tax saa yu may wax loolu, sama xol bi di shine, parce que dama naan ñii bu doon man la, dama leen di rendi à la place publique, barke alxuraan. Du ma xaar justice, du ma, dama leen di rendi à la place publique, dama leen di pendre. Parce que loolu lañ mérité. Ay reykatu nit lañ yu sadique. Donc noonu la ñu récupérer ki nga xam mooy Didier Badji, dugg ba ci biir camp Dial Diop, récupérer fa Fulbert Sambou ak tenue. Ñu yor ñaari oto fees dell ak ay gros bras, ñu enchaîné leen Tubaabu Jàllaaw, kër Madiambal Diagne, piscine, tout, fa la leen dugal, takk leen ba ñu dëgër, takk leen ba ñu dëgër, di leen laaj ay information ci Sonko, ba xam yéen a ko jox lii, yéen a ko nangam, di leen assommer, di leen dóor ay, xam nga fetal, leen njëkk a fetal lañ jël, fetal, bopp fetal bi, di leen ko dóor, enchaîné, gëg gëg, di leen laaj ay question, gars yi duñ tontu, ñu leen dóor gëg, dañ leen dóor ba seen yëpp explosé, seen lépp explosé, seen kanam, seen gémmiñ nii la, fii la newoon, fii seen gémmiñ yi déplacé wu, seen bët yi def nii, dañ leen a dóor, dañ leen a dóor ba ñu set, presque sedd guy, ñu génne tenaille yi, jàpp nii di xëcc, di leen laaj ay kii, mënuñu wax parce que presque dee nañ, ñuy buddi seen wey, buddi nii, di teg tenaille bi, buddi, rey leen ba ñu dee, ba ñu jeex tàkk, ba ñoom ba nokkeetuñu, ba ñu jeex tàkk. Y avait Jérôme Bandiaky et sa bande. Ay crosse lañ leen dóor, njëkk a dóor crosse, waxal leen wax yo loo jox Ousmane Sonko, yaa jox, di dóor crosse, di dóor, di dóor ba ñu sedd guy, ñu jël tenaille yi, buddi seen wey yi teg. Bu ñu demee nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dee nañ, ñu commencé di leen di dagg ki nga xam ne moom mooy Fulbert Sambou. Kër googu yàq nañ ko, këru Madiambal Diagne boobu di tasaare nañ ko carrément, toj nañ ko ba mu jax, léegi ab terrain la. Ñu jël Didier Fulbert Sambou, daggate ko. Di Fulbert Sambou lañ daggate morceau par morceau, comme Samuel Doe, dajale morceau yi. Didier Badji, ñi ngi tegoon foofu benn, ñu préparé woon nañ benn acide sulfurique boobu noonu. Ñu préparé ko, ñu ngi ko préparé woon ci benn barigo. Barigo bu ñuy teg foofu, defar nañ acide bi lépp. Barigo bi lañ doon jël acide bi, mooy acide boobu bu ñu la ko sottee da ngay mel ni luy tàkk nii, saxaar bi di génne, ngay seey. La ñuy jël, comme dee na ba pare moom Didier Badji, ñuy jël acide bi di ko ko sotti, di ko ko sotti, yaram bi di def nii, di lemu, yaram bi di tàkk, di tàkk, di tàkk, di lemu, di lemu ba presque des ko fa, ay doom moo fa des, ay doom, ay yax, ay affaire yu ndaw a ndaw ndaw moo fa des. Man la ñu may informé ne moom moo laa demal nga ne Sénégalais yi duñ mus a gis yaramu Didier Badji le gendarme. Ma ñëw ne leen maa défier Macky Sall. Yow Macky Sall, boo ma génnelee yaramu Didier Badji, bu ma koy wax metti na de, kenn waxul fii. Ma ne ko yow Macky Sall, boo ma génnelee yaramu Didier Badji, ma ànd ak yow xeex Sonko, ma bàyyi àdduna ak àllaaxira ba suñu jonn Yàlla tey kenn tegul bët yaramu Didier Badji. Barke alxuraanul karim, comme kaddu suñu borom laa teg. Ne leen yow Macky Sall, boo ma génnelee Didier Badji, boo sa nit génneel ma yaramu Didier Badji, benn weewu Didier Badji, man ma xàcc xàcc na sama ndey sama baay juruñu ma, man doomu xaraam laa, maa gën a yées ci Sénégal, ma bàyyi ànd ak yow xeex Sonko ba Sonko jóge fi. Ba suñu jonn Yàlla tey yaramu pepp yaramu Didier Badji musul génn. Parce que c'était simple et clair que dañ ko sotti acide ba mu jeex tàkk. Yaramu di Fulbert Sambou lañ gis. Ay morceau morceau, ay morceau morceau lañ gis ci yaramu Fulbert Sambou. Daj ci géej ga lañ ko gisee, géej.
Ñu for ay morceau morceau, dajale morceau yi, noonu lañ ko suulee moom Fulbert Sambou. Ma continuer samay enquête, di continuer samay enquête, di continuer samay enquête, ba ne ma warek ne ma xam nga Jérôme Bandiaky. Pour une première fois ma dégg tur, ma ne Jérôme Bandiaky, ñu ne ma woy di sniper. Ma leen noo ko xaw ma ko de ne ok. Document yi commencé génn, ñu may yónnee Jérôme Bandiaky ak Macky Sall, ñu muy ànd ak Macky Sall nekk ci kanam moom ak gangam boobu noonu, di ma expliquer histoire Jérôme Bandiaky bu mu nekkee armée, et cetera, et cetera, sniper di ma ko yooyu yëpp, photo yëpp génne naa ko ci internet. Man leen gis ngeen kii Jérôme Bandiaky, ne leen gis ngeen kii, ñu ne ma waaw. Ma ne kii moom ak ban gangam ñoo ko rey, kii Jérôme Bandiaky. Gars yi Sénégal yëpp ne mu luy Jérôme Bandiaky ak kan mooy Jérôme Bandiaky ci àdduna. Jérôme Bandiaky indil leen ko ak ay photom. Kii mooy Jérôme Bandiaky, mi ngi nii. Photo bi sax dañ ma ko yónnee woon jamono jooju ndeysaan, parce que génne woon naa ko. Kii mooy Jérôme Bandiaky, ab Macky Sall la ngi nii. Kii mooy Jérôme Bandiaky, kii mooy Jérôme Bandiaky. Macky Sall la ngi nii, nekkoon na fi garde corps Mimi Touré aussi. Kii mooy Jérôme Bandiaky. Ma ñëw ne leen ci ñi ko rey am na ku ñuy woowee le leader chef bi, ponkal bi, mi ngi tudd Jérôme Bandiaky. Sénégal yëpp taxaw na luy Jérôme Bandiaky, kii Jérôme Bandiaky. Ma génne photo, mi ngi nii, Jérôme Bandiaky ngi nii. Ci la ci yii génne woon naa ko, parce que man saa yi ma joxee photo dama doon laajte ne lan moo tax photo bii. Ñu ne ma lii day def formation ak la police nationale. Man leen ah bon, ñu ne ma dafa am carte boo xam ni police nationale lay àndal di liggéey, di def, di jàng ay tir rek, di dem di def ay formation yooyu, police yëpp ko xam. Ma wàcce waat sama information ne d'accord, kan moo ko fa dugal? Ñu ne ma ki nga xam ne moom mooy Antoine ñàkk jom moo ko fa dugal, mais un élément de Moussa Fall la. Mais moo la question yi def ci ndànk, parce que dafa am ay élément wu Moussa Fall. Man leen man Canada laa ne, Moussa Fall mënu lu ma danget, mënulu ma ko feften, mënulu ma ko. Je suis très bien protégé, très bien, plus protégé que vos présidents. Dara Moussa Fall mënulu ma ko, moom ak Jérôme Bandiaky. Mu ne ma y a des éléments de Moussa Fall de la gendarmerie ci biir la ñu bokk. Ma commencé génn photo Jérôme Bandiaky yi nii benn par benn, di leen ko tegal, ne leen nag Macky Sall, je te défie, ana Didier Badji? Fulbert Sambou for nañ ay quelques corps am, jël nañ ko, suul nañ ko, suul en catimini, vite fait, kenn gisul, et cetera, et cetera, te amul autopsie. Fulbert Sambou amul autopsie. L'armée fu ñu ko jëlee ci biir camp ba mu armée musu ñoo def communiqué ne seen benn élément seey na. Pour une première fois dans l'histoire du Sénégal, l'armée nationale ñu rey seen nit, seen nit disparaître, musuñu koo gis, ñu arrêté salaire yi. La gendarmerie nationale n'a jamais fait un communiqué buy wax ci Didier Badji, seen élément bi nga xam disparaître na, musuñu ci def communiqué. Même bu fekkoon dafa lab ci géej sax, ñu def communiqué, musuñu ko def. Donc muy lu extraordinaire, lu musul am au pays, suñu réew. Moo tax Macky Sall duñ ko baal kenn. Macky Sall ne devait pas sortir de cette nation là. Macky Sall devait être décapité. Macky Sall dañ ko waroon décapité, parce que li ñu def dafa ñaaw. Boobu Jérôme Bandiaky mi ngi dëkk biir ville, appartement boobu ñu ko joxoon foofu la moom Jérôme Bandiaky nekk ba buñ koy jàpp, di fa génne ay njabootam, di dàq ay njabootam. Ba loolu Jérôme Bandiaky mi ngi ci appartement boobu Mimi Touré joxoon ko, gouvernement bi joxoon ko. Boobu muy garder Mimi Touré, muy après muy garder Macky Sall, après muy garder waajooju noonu doon menacé suba ngoon di xeex ak Sonko ca Casamance. Kon noonu la ñu reyee ki nga xam ne mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou. Didier Badji moom dañ koo sotti acide ba mu seey seey wécc, ñu ramasser les restants de son corps là, gas ci kii bi, ci plage bi, suul ko fa. Fulbert Sambou ñu daggate ko par morceau, sànni ko diggu géej. Maa ngi fàttaliku tànk, benn tànk ba moo génnoon fële, moo génnoon ca Kër Massar ñaa ay xaj. Donc c'est un élément de Doudou Ka moom Jérôme Bandiaky. Jamono ju Doudou Ka doon songu Sonko ca Casamance, sonnal ko, di xeex ak moom, Jamono jooju mi ngi doon ànd ak ki ñu naan Jérôme Bandiaky et sa bande. C'est la bande à Jérôme Bandiaky, c'est une bande, du benn nit. Am na sax ñu daw, am na ñu jot a daw, ñu ñëw fii ci Babylone bi. Donc justice bi nee na séquestration luñ bind, te waxoon naa séquestration dañ leen a récupérer, yóbbu leen, ray leen. Donc li ma wax la justice bi dem récupérer, recouper lu ma fi wax ba mu jeex tàkk. Ok, suite au réquisitoire du procureur, le juge du troisième cabinet a inculpé Jérôme Bandiaky hier pour assassinat de Fulbert Sambou. Kan moo leen waxoon Sénégal ne Jérôme Bandiaky moo rey Fulbert Sambou? Sénégal gore leen, wet gore wetalu ko gore. Yàlla da leen a may kenn ku mel ni benn Mollah Morgun mu leen di yàbbi dëgg joo xam ne xàq bil xàq boo xam ne kenn mënu ko dindi. Malheur moom mooy dafa farul fenn, moom Sénégal la ko ñor. Mais li mu leen di wax noonu tey, boo leen yeewoo, ku ci nekk war ngaa mën a cotiser sax ne kaay kaay ayca kaay leen cotiser. Vraiment waa ji moom yey nañu quoi. Kii ñun lan lañ ko defal ba muy taxaw di rayante, di ñu tegal ay dëgg yoo xam ne du deñ mukk? Kii xanaa Yàlla bu ndaw la. Man Sénégal mënuñu ma fay. Bu ma ko doon def ngir alal kese, kenn du ma alal Sénégal. Sénégal mënuñu ma fay. Donc mu wax la même chose Doudou Ka. Doudou Ka la doon garder. Ok, juge bi nee na Jérôme Bandiaky inculpé na ko ci assassinat pour Fulbert Sambou et Didier Badji pour séquestration. Donc waxoon naa ko, séquestration, menace de mort et viol d'un témoin clé. Témoin clé, peut-être am na ku fa nekkoon ñu violé ko. Xëy na am na koo xam ne ci guddi gi foofu noonu ca Tubaab Jalaaw gis na ñu jàpp ko, menacé ko, violé ko, et cetera, et cetera. Loolu mun na fa am. Donc ce type là nga xam ne après moom moo toppoon Dame Mbodj, tiire ko fetal, topp ko ci biir kii bi, hôtel ba, ba après génn dem yoonam, moom Jérôme Bandiaky. Donc li mu ko inculpé, merci beaucoup les gars. Ah yow la de moom, loolu moom kay sawaay kooku moom bu leen ci jaaxle. Man Yàlla moo ma tabaxee dëgg, dëgg rek a ma ñor. Wutuma ci dërëm, wutuma, gañewuma ci dara. Man dëgg daf ma toll foo xam ni bu fa tolloon Sénégalais avant Sénégal avancé. Moo tax ça va damay génn aalu naw ma Sénégalais yi, naw ma leen, naw ma leen, parce que dama xam ni ni ma Yàlla bindee ak ni ma def ci dëgg, ni ma mel ci dëgg, ni ma deyee ci dëgg, ci xàq bil xàq. Sénégalais tollu leen fii, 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 gëmuñu ko sax, gëmuñu ko. Te man dëgg laay jaayanteel suba ngoon, guddi ak bëccëg. Bu may dee sax, bu dem bu Yàlla ñëwoon sax ma répété ko lu ma wax, parce que man ragaluma ko ci, parce que dëgg dëgg rek a ma ñor. Leneen ñoruma, lu dul dëgg ñoruma. Du ma ànd ak nit ci faux, lu ndaw lu faux rek bu ma ko xamee ci yow sax, xool dama lay bàyyi àdduna ak alaxira. Donc Jérôme Bandiaky boobu noonu moom moo rey Didier Badji, rey Fulbert Sambou. Tey la leer, wax nañ ko bu yàgg. Bañ jëlee filet de pêche teg fa, jël seen yére yi, rey leen ba pare, jël seen yére yi indi so teg fa, ñëw jël seen portable yi teg fa, dem fekk rey nañ leen bu yàgg. Bu yàgg rey nañ leen. Mais nag yéen xam ngeen ni di ko wax le juge Jérôme Bandiaky mënu rey kenn moom kese. Gang la woon, ñaari oto lañu blindé yu fees dell. Benn Cherokee la, Cherokee bi Jérôme Bandiaky ci boppam moo ko doon dawal. Benn Cherokee, Cherokee bu weex, Cherokee lañ koy woowee oto yooyu yu ngand yi yu américain yi. Benn Cherokee la ak beneen 4x4 bi, xaw ma marque bi. Jérôme Bandiaky nekk ci kanam di dawal, ñu dugal fa Didier Badji, takk ko, mënata ko. Comme xam nga rek gendarme ak militaire ñooñu dañuy bañkat lañ ko waa, parce que bu ñu gisee booy bi nga xam ne tekkiwul dara ñëw di leen jaay prek, ñu yanu leen, jaay leen doole, jël leen, du ñu jooy, du ñu jooytu, dañ toog di xool booy bi ba xam booy bi lan la mun a def ci ñoom. Benn Cherokee bi Jérôme Bandiaky moo ko doon dawal, ñu jël Didier Badji dugal fenn fi, beneen 4x4 bi ñu dugal fa Fulbert Sambou. Ñoom ñaar bokkuñu, nekkuñu ndoo woon ci benn oto. Ñu jël ñaari oto def ci nit ba mu fees dell, ñu enchaîné dem Tubaabu Jàllaaw, wàcce leen foofu guddi, génn leen, rey leen, daggate leen, sotti ki acide sulfurique, acide, jël keneen ka te dagg-dagg yi, dem sànni ko digg géej, jël gaal dugg ba digg géej, tëmbal ko foofu noonu. Affaire ba seey, jën yi lekk lii, ñu yenn morceau yi génn nii, ñu for for gauche, for droite, dajale. Après ñu Madiambal Diagne ñëw naan corniche ba fekk nañ fa ay filet de pêche, fekk nañ fa ay yére, fekk nañ fa nangam ak nangam. Fan lañ dee?
Man leen ya attention, Jib Keroke mi ngi fa woon, Jérôme Bandiaky mi ngi woon foofu noonu, moom ak ay élément am. Mais affaire bi am na kidnapping parce que dañu leen récupérer, jël leen, yóbbu leen. Am na séquestration, dañ leen séquestré, tëj leen fenn, rey leen fa reyin bu ñaaw. Am na menace de mort, am na mort. Donc lii lu doy waar la, te nii lañ ko waxee woon. Léegi nag Jérôme Bandiaky, jamono jooju xam nga ñi ngi lëmbee, Macky Sall la fi nekk, ñu foog ne mën nañ rey ku ne avec Moussa Fall, avec Moussa Fall, avec Antoine Ñàkk Jom. C'est des éléments de Moussa Fall et de Antoine Ñàkk Jom. Antoine Ñàkk Jom moom moo géré woon la police nationale. Y avait des gens yoo xam ni si bon nekk jaar nañ ci police, xam nañ armée, xam nañ, def nañ armée, def nañ formation bi, ñoom ñoo fa nekkoon. Les éléments de Jérôme Bandiaky, c'est presque 99 %, ñoo ñëpp def nañ armée, ñoom ñëpp def nañ ay armée, rengagé wuñ leen, ñu génn infiltré, ànd ak Jérôme, entraîné, nekk ci salle yi di entraîné ak policiers yi, suñu policiers yi, di entraîné ak suñu gendarme yi, comme ay gendarme ak ay policiers yor ay carte di lëmbe réew mi. Ñu jox leen ay appartement état. Moom Jérôme Bandiaky ak jabaram ki doomam, ville lañ dëkk, biir ville, appartement état. Cheikh Omar Diagne moo leen fa mujjee génne. Cheikh Omar Diagne, xam nga loolu yàggul. Cheikh Omar Diagne moo leen fa mujjee génne, directeur des kii généraux, des moyens généraux. Dañ leen fa lañ leen ci lañ ko mujjee génn moom bu ñu ko jàppee. Donc moom moo leen doon defal sale boulot. Maintenant moom Jérôme Bandiaky, gars yi ñu ngi ci enquête yi, pare guña, parce que aussi gars yi dañ bu ma sori, bu ma ci sori, dama leen di rappeler rek li ma waxoon ba tey muy dëgg. Gor yu bëri nekk Sénégal, gor nekk ay gor, xëy yónnee ma yëpp na ma cëy Mollah li nga waxoon, Mollah la nga waxoon. Man leen lii moom yàgg naa leen duma de. Mollah la nga waxoon moom ci nii ngeen di deeyee. Mollah na nga waxoon rek, ci nii ngeen di deeyee. Mu arrangé leen, mu ñàkk leen. Ah mais Mollah la nga waxoon moom ci di ngeen, da ngeen ciy dee moom, parce que mun leen gëm ni Yàlla gën na nit ñi yu dëggu yu bokk ci yéen, yu dëggu yoo xam ne Yàlla rek lay ragal. Loolu moo tax ñooñu ma remercier leen, merci beaucoup. Ku nekk yónnee ma ne ma gars yi nee na li nga waxoon moo feeñ tey par rapport ak li ma waxoon ci la enquête bi dem. Léegi nag Jérôme Bandiaky, man ak moom dañoo dund lu garaaw, parce que Jérôme Bandiaky m'a menacé de mort. Jérôme Bandiaky woo na ma fi dama saaga ndey, woo na fi ne ma damay ñëw Canada lekk sa nangam taa ndey. May ree ne ko benn bandi moo am Sénégal, man la. Benn tëg moo am Sénégal, man la. Bu may nekk tëg di ànd ak tëg yi ñuy firi jam yi boobu, yow booy yaa ngi si sa ngembu ndey. Maa ngi Canada fii, man maa joxe sama adresse. Moo tax adresse bu ñu may wër ci kii, sama adresse bi lañ joxe, parce que kuy daw du joxe adresse am. Adresse baa ngi nii, mandat d'arrêt international, sama adresse ngi nii. Lii maa ko joxoon Jérôme Bandiaky, sama adresse laa joxe, 530 boulevard du Tricentenaire, fa laa dëkkoon. Ba muy woote ma ne ko maa ngi dëkk 530 boulevard du Tricentenaire, Montréal. Ñëw leen, dama leen di warax, dama leen di lekk. Man dee naa bu yàgg booy, yéen a yor bakkan nii di dox lii rek. Man dee naa bu yàgg, tay la naa sama bopp bu yàgg. Man du ma daw, du ma ragal, damay génn, damay wax lu ma sañ, génn ci street bi di dox fu ma neex, di dugg métro, di dugg clando, fépp lay dugg. Benn tëg la am Sénégal, benn tëg boo xam ne yëg na ni dee na bu yàgg, tay la na bakkanam bu yàgg. Mollah Morgun la. Jox ko sama adresse ne ko maa ngi nii. Tapet bu mu doon, ñu dem def seeni mandat d'arrêt. Yoo yaay, rey nañ Jérôme Bandiaky, rey nañ Didier Badji, rey nañ Fulbert Sambou. Mollah Morgun des, amuñu fit. Ñu ne woon dañuy ñëw lekk ma, gisuma leen. Tapet lañ, ñu daw lem ko ba mu lemu laa la wax. Ma leen ma jox leen sama adresse ne leen ñëw leen foofu ma lekk leen benn benn. Ñu daw tapet dem def seen mandat d'arrêt international quoi. Léegi mandat d'arrêt bi dafa am Jérôme Bandiaky, Madiambal Diagne ci la bokk. Moo tax ma teg ko choc. Moom xam na ma bu baax te xam naa ko. Anam mi ngi nii, Jérôme Bandiaky. Ñu ne ñoom ñuy wax de Mollah Morgun en désaccord avec leur leader est considéré comme étant contre lui, par conséquent, comme un homme à abattre par la calomnie, la diffamation, afin de le discréditer devant l'opinion nationale. Dans ce registre, le nommé Mouhamadou Niass. Parce que man moom xam nga dama am fit, man maa leen di wax la Mouhamadou Niass laa ku Sénégal ñëpp xam Mouhamadou Niass laa tudd. Man maa koy jébal fépp ne man xoolal da ngeen may marabouté, maa ngi tudd Mouhamadou Niass.
Tudd ma Mollah Morgun, tudd ma Mamadou, Mouhamadou Niass, Mouhamed lañ toqal fii. Dama ne bu dee am ngeen sëriñ, def leen ma ko. Bu dee am ngeen fit, ñëw leen. Dama leen di warax. Sëriñ mënulu ma dara, nit mënulu ma dara. Nii laa leen ko wax ne Mouhamadou Niass moo tax ñu bind Mouhamadou Niass. Mouhamadou Niass est le plus radical. Il a franchi depuis très longtemps toutes les limites. À travers des lives largement partagés sur les réseaux sociaux, il n'a cessé de faire des appels à l'insurrection pour empêcher la tenue du procès du leader Ousmane Sonko. À maintes reprises, il a incité les jeunes à s'attaquer aux magistrats, aux forces de défense et de sécurité, aux gouvernants, appelant même au meurtre de ces derniers. Man la ñuy waxal lii rek te jox ko gouvernement canadien bi de, ne ki ngeen denc nii, denc ngeen criminel, denc ngeen sadique, denc ngeen lekkkatu nit, denc ngeen koo xam ne mun na taal Sénégal. Indil leen ñu ko gaaw nu mu gën a gaawee, sinon dina taal seen Canada. Ñoom gouvernement Sénégal. Aux gouvernants, appelant même au meurtre de ces derniers en donnant leur adresse et en publiant leurs preuves photographiques. Jérôme Bandiaky mi ngi nii, son nom est là. Jérôme Bandiaky. Jérôme, gis nga nu ñu ko defee mu mag. Jérôme, lii lan la? Jérôme Bandiaky. Parce que bi ma tuddee turam, mu tiit, jàq, jommi, jabar ja di lox, famille bi yëpp jaxasoo. Jérôme Bandiaky, victime de ces lives incendiaires, ont porté plainte contre lui. Moom kenn ku ci tudd boo a porté plainte contre lui. Jérôme Bandiaky, victime de ces lives incendiaires. Mooy bu ma naan Jérôme Bandiaky moo rey Didier Badji, Jérôme Bandiaky moo rey Fulbert Sambou. Kon gis ngeen, bu la réew jaralee lu raw ay leader ak ay nit, au-delà des personnes, nga gëm sa réew, mu jaral la bakkan, jaral la àdduna ak àllaaxira, jaral la. Gis nga réew bu leen jaralee foofu, niveau bu ma toll ngeen di toll, doo leen gisati kenn. Seen réew rek ngeen di gis, doo leen, amutu leen papa, amutu leen yaay, amutu leen maam, amutu leen nijaay. Seen réew mooy seen àdduna, moom ngeen xar seen xol, dugal ko ci, ne tëjaat ko ba mu ne karek. Ku bëgg seen réew ngeen bëgg ko, ku bañ seen réew ngeen jàmmaarloog moom ba jox ko bakkan. Man foofu la sama réew toll. Moo tax mënuma gëm kenn ku dul sama réew. Je suis fou de ma nation, très fou de ma nation. Bu soxloon arme, armée laa la wax, ma yanu arme dem geeral ko. Bu ma ca dee, alhamdulilah. Foofu la ma sama nation toll man. Donc ce Jérôme Bandiaky bi la, man genre Ben Laden sénégalais bi lañ ma décrire woon. A porté plainte, Jérôme Bandiaky a porté plainte contre lui pour mise en danger de la vie d'autrui, pour diffamation, menace de diffusion de données à caractère personnel, menace de diffusion à caractère personnel. Parce que man maa ko yoole. La protection dont semble bénéficier notre compatriote Mollah Morgun dans son pays d'accueil influe négativement sur la jeunesse sénégalaise qui le perçoit comme un héros, comme un leader. L'Europe, voire le Canada, l'Amérique, comme des pays où tout est permis. Mais Canada, indi leen ñu kii, parce que kii day taal réew mi, kii comme benn héros national, kii nu ko gars yi di xoolee, nu ko gars yi jàppee, kii boo leen def, boo leen ñu ko indilul, ñu mun naa lakk, mu lakk daay gi. Fait prévu et puni par les articles suivants du Code pénal sénégalais, loi de base numéro 65-60 du 21 juillet 1965. Ñu ne yoo dóor seen 50 000 articles la. Nan Canada indil leen ñu ko, Canada indil leen ñu ko. Xam nga man du ma jooy, du ma jooytu. Fu ma la gouvernement Canada wooyee rek, bu ma ñëwee taxaw rek ne leen woy, waaye man leen, man maa ngi fii toog, combattant la, combattant sénégalais. Indil leen sama article yëpp, indil leen bu may xeexal Sénégal boo xam kenn xamul fu Sénégal ne, ma indil leen bu ma dammee, indil leen raag bu ma nekkee ci kanam, indil leen sa ay livre de révolution yuñ ma def, yoo xam dañoo bind la révolution, nuñ ma def sama photo lépp, indil leen gars yi tubaab yi ne ah, kii c'est un révolutionnaire, c'est un combattant, ñu ngi doog a comprendre. Ma ne leen régime yëpp laa xeex, régime yëpp laa xeex. Loolu moo tax gouvernement canadien bi ne nii lem ba mu ne ak demal continuer sa xeex. Léegi sax xam nga lan la, demandel protection, ñun ñu protéger la. Am ngay këyit ba pare, Fu nekk ni kayit yooyu noonu moom mun na la gérer, mais léegi da ngay demander beneen protection boo xam ne ñun le gouvernement canadien ñoo lay protéger contre bépp élément boo xam ne jëm na la laal wala jëm na la jege. Ma dem wuy ji foofu, ils m'ont écrit cette protection là ba tey ji moom laa yor, très protégé. Ñu ne ma ku la xool sax, xool, xool, xool boo xam ne gis nga ni xool suspect la sax, appelle ce numéro. Après, à travers ça, le gouvernement canadien m'a très bien protégé, très bien protégé. Ñu bind le prénommé Mouhamadou, nom Niass, né le, mais xam nga joxuma leen samay kañ laa judd. Ñu bind né le à Kaolack, âgé environ 40 ans. Prénom du père xamuñu ko, prénom de la mère xamuñu ko. Adresse bi ñu bind 530 boulevard du Tricentenaire, Montréal, Canada. Caractère caractéristique, teint noir, élancé. Kañ laa élancé? Man nag, man gàtt saf te mun a dem mii noonu, fu ma élancé jëm? Gàtt saf te mun a dem. Yéen ku élancé day tooy, bu élancé, boo élancé da ngay tooy. Xam nga ni gàtt saf rek moo mun a mel nii, gàtt saf te mun a dem, labaj dóor ba mu tàng tër, lo ki gàtt ko mun. Boo élancé da ngay tooy. Waaw, njool moom xodd rek comme Abdou Diouf, da ngay tooy. Gàtt saf la, gàtt saf te mun a dem. Cuq ndigg, cuq ndigg neex sawukaay, cuq ndigg neex sawukaay, gàtt saf te mun a dem. Koy Mollah Morgun, cuq ndigg neex sawukaay, gàtt saf te mun a dem. Kon ko dag il faut ngeen ràññee mooy élancé bi ay kàcc la, c'est pas élancé. Cuq ndigg neex sawukaay, gàtt saf te mun a dem. Donc ñuy kàcc naan teint noir, élancé, surnommé Mollah Morgun, très actif sur les réseaux sociaux, profession artiste, complot contre l'autorité de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, provocation à un crime. Provocation à un crime sax defal na ma ko. Provocation à un crime, quel crime? Ban crime laa provoqué? Non mais Macky Sall booy dañ ko waroon saaf, ma ñëw jël ci ndawal gi. Macky Sall dañ ko waroon saaf, ma ñëw jël ci ndawal gi. Bàyyil leen ma res bi. Macky Sall dañ ko waroon saaf, ma ñëw, ngeen bàyyil ma res bi, ma jël ci res bi tabaskee ko. Mu ne ma provocation à un crime. Ban crime laa provoqué? Heure bii bu fekkoon saaf nañ Macky Sall, ma ñëw jël res bi. Res bi maa ko moom, maa ko àppoo, maa àppoo res Macky Sall bi, parce que res bu duuf la war a doon, bu bëri graisse. Maa àppoo res bi. Bu ñu ma joxoon res bi ñu lakk ko, ma yëy res bi, yëy res bu Macky Sall bi, yëy ko. Provocation à un crime, diffamation, mise en danger de la vie d'autrui. Donc Jérôme Bandiaky boobu, ce bandit saleté là, mi ngi nii, kii reykatu nit bi moom moo rey, mais yemul ci moom rek, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ca nekk, parce que Jérôme kese mënul rey. Y a plus de sept personnes yoo xam ni association de malfaiteurs la, du Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky rek, man sax mënulu ma dara. Parce que man mii mu doon woo di napp, maa ngi ñëw foofu, dinaa la lekk, dina ba xaw la nangam. Ma ne ko hey, maa ngi dëkk 530 avenue Tricentenaire, maa ngi tudd Mollah Morgun, dama ne ñëw leen ma lekk leen, warax wan yàbbi leen dox. Ba léegi ñu ne waraj daw. Fan lañ mujjee? Lii lañ mujjee quoi. Nii lañ mujjee. Tàppe bi lii lañ mujjee. Xam ne ñii dofuñu. Kon Jérôme Bandiaky bii mii xam na ma bu baax moom. Moom xam na bu baax. Donc nii la ñu reyee ki nga xam ne mooy Didier Badji. Dañ leen a jàpp, kidnappé leen, séquestré leen, yóbbu leen Tubaabu Jalaaw, kër Madiambal Diagne, daggate leen, rey leen, dóor leen ay crosse bañ sedd guy, dóor ko ci seen bopp yi, mënata leen nii, di dóor crosse yi, di dóor, di këdd, di dóor, seen gémmiñ yi di toj, di jëm nii, bët yi def nii, ngand ba day ni inama, seen lii ci bakkan yi nii dafa wër kii bi, kanam gi. Dóor leen crosse ba ñu sedd, ñu jël tenaille bi daggate seen baaraam yi, di dagg seen, am na koo xam ne daf cee sax daw, koo xam ne moom ba mu waxee affaire yi jaar na côté, daw na sax, xam naa léegi mi ngi Amérique, parce que noonu la jaaree, kii la ma waxoon fu mu jaaree sax, Mauritanie. Loolu mu jaar Mauritanie, bu mu jaaree Mauritanie jël gaal, xaw ma tukki na quoi, xaw ma dafa, xaw ma Amérique la dem, xaw ma am na ñu daw. Pour vous dire vrai, am na ñu daw. Léegi nag moom Jérôme Bandiaky mënuñu ko jël di ko teg nii, di ko laaji question rek, mu ne waaw, waaw, non, nangam nangam, nañ ko dóor ay crosse mu wax.
Dama ne suñu justice bi ni muy def nii, xanaa nit mu neex rek muy cité ay tur. Mais boo jàppee benn boy genre Mollah Morgun gii nga xam ne loyauté lay dund, di boy street ni nga di boy mbedd, boy ba ngay dee du la wax ay tonton ñaa, du la wax tonton ñaa. Même bu dee tonton ñaa la, da nga koy rendi, mais du la wax tonton ñaa. Bu dee ay wax kese la, salaamaaleykum salaam, mais Jérôme, waaye yow nan nga def ak Didier Badji? Non, non, man bokkuma ci. Ah non, du man. Ah non, non, dóor leen ko, poli leen ko, dóor ak escanté leen ko ba mu naan tey laay dee. Ne ko da ngay génne gars yi. Lii il faut appeler Moussa Fall. Moussa Fall munu ci rëcc, Antoine ñàkk jom munu ci rëcc. Buñ leen jàppee dinañ génne ñan ñoo rey ki nga xam ni au delà de Jérôme Bandiaky, ñan ñoo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñan ñoo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Affaire yi dafa war a sori. Donc Jérôme Bandiaky a été inculpé d'assassinat de Fulbert Sambou et de Didier Badji, rendi bu rey bu ñaaw, de séquestration, de crime organisé. Kii dañ ko war di génn di ko dóor ay koros ba mu sedd, waruñu ko bàyyi muy dox ay soxlaam. Donc nii la mbir yi demee. Man nag dama cee kontaan, mais warul yem ci moom. Kii mënul kenn dara, moom Jérôme mii, kii mënul kenn dara. Ñu naan ko sena, kii tapet la, barke alxuraan tapet la. Kii dama jëflanteeg moom xam ni tapet la. Kii dama jëflanteeg moom xam ni buxat la. Man sax maa doon joxe sama adresse, moom ñi mawul woon joxe adresse am. Bu muy woote di menacer, man sama bopp maa doon joxe sama adresse, moom ñi mawul jox adresse. Boobu naa ko yow waxal foo dëkk, ma fekk la fa, ma wàcce fa sumol. Boo ma waxee foo dëkk, ma wàcce fa sumol, wàccal la sumol. Muy wiiri wiiri ka daw ka tapet. Non, non, jarul wax yow xooy mbaay baay ma wàcc foofu, ma wàcce foofu dina leer. Maanaam man yow da ngay jaay tapet la, ñi mawul sax joxe fu mu dëkk. Man au moins sama joxe fu mu dëkk, wax ne Mouhamadou Niass laa du tudd, maa ngi dëkk 530 avenue du Tricentenaire. Moom tapet la, buqat la, mooy nit yi ñaay ne am fit parce que ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi, mu yor ay fetalam di tiire, di def ay yëfu, di bandi bandiloog, di sóob, di sóob, di waa yow kii du tus. Nañ ko jàpp, nañ ko dóor ay crosse ba mu tàng, mu wax ñeneen ñi. Am na ñeneen ñu ci bokk. Man sax jotoon naa cité, am na sax ñu ma jotoon a cité, mais il faut ma dem xooliwaat samay documents yi. Mais am na ñu ma cité woon. Amoon na beneen rastaman bu dëkkoon Yoof, amoon na ku dëkkoon Yoof, benn ku defoon ay rasta koo xam ne ci la bokk. Amoon na ñu ma jotoon a cité. Il faut ma dem samay document, documenté, xoolaat documents yi, parce que am na ñu ma cité woon. Am na nag ñu daw, am na ñu daw, parce que am na koo xam ne jotoon nañ ci déggante, mu jaaroon côté Mauritanie. Am na ñu daw, waaw, am na ñu daw, mais il faut ñu def ko woo Moussa Fall, Jérôme Bandiaky ko woo di nga war nga woo Moussa Fall, war nga woo Antoine ñàkk jom. Bërki dem rek maa ngi ko ñu ngi ma yónnee benn vidéo am, mu nekk xombol di taxawaan foofu. Antoine ñàkk jom mi ngi dox fu ko neex, et ce qui est anormal. Antoine ñàkk jom ak lu mu fi def ci ñaaw tëf yëpp, mi ngi dox ay soxlaam. Ma ngoon Khombole semaine bii passé, vidéo ba lañ ma yónnee, mi ngi woon ca xombol di taxawaalu, mu amoon foofu benn xew. Moussa Fall gisul kii lu mu tuddati, gisul Jomaay. Loolu waxi kàcc la, kasara la, xaala wala kasira la, du dëgg. Moussa Fall gisul Jomaay, Jomaay gisul Moussa Fall, recevoir ko ci dara. Dañoo war a woo Moussa Fall, dañoo war a woo Moussa Fall, waaw, dañoo war a woo Moussa Fall. Viol bi moom waxuñu ma ci dara. Xëy na viol boobu noonu moo comme ni ma leen ko wax, parce que dañ ne viol d'un témoin clé. Léegi nag kan lañ violé? Kooku moom xaw ma ko, mun naa dem gëstu jiwaat, mun naa dem gëstu jiwaat. Mais film bi moom, man waa leen waxoon Jérôme Bandiaky génne leen ay photo, maa leen waxoon def nañ torture, kidnappé nañ leen, rey nañ leen. Kër googu noonu ma doon wax naan mu nekkoon tubaabu jalaaw, après muy lieu du crime bi, ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne effacé na ko, dindi na ko.
Donc mais loolu lépp tey leer na. Léegi nag, kan lañ fa violé? Kan ci diggante boobu, kan lañ violé? C'est loolu lañ war a xam. Moussa Fall n'a pas été reçu par Diomaye, c'est archi faux. Y a un témoin clé koo xam ne fekkee woon na ko wala gis na ko, ñu jàpp ko, jaay ko doole, violé ko. Kooku moom xaw ma waxam ci koñ ba la dëkk, xaw ma waxam, mais xamu amuma ci ay raa. Man lu ma amul dama naan la awma ko. Il faut que ça soit clair. Lu ma amul dama naan awma, lu ma xamul xaw ma, parce que man lekkuma ci information, awma journal, lekkuma ay vues, dundeewuma ay vues. Donc man maay ku nekk ci live, du ma ne la partagel, du ma ne la aimel, du ma ne la defal ma ay cœur, du ma boy. Man hardcore la, hardcore underground bu wow kongu. Nekkuma ci sentiment partagel ma, jox ma cœur, bul ma jox cœur, bul partagé. I don't give a fuck. Bul ma bëgg ne hate ma, man. I live my fucking life. Wutuma fans, wutuma nothing, boy. Man God Allah subhanahu wa taala kese kese, moom kese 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 ak ma nation. I don't love nobody. Fawuma kenn. Ku ma bëgg, ku ma bañ yëpp ci pot. Booy niveau bu may dund, munu leen ko imaginer seen biir maay ni. Man jalaal gi may dund nii, man ajanama bi may dund nii, man ak Yàlla kese nii. Xoolal toll xamu leen ko, munu leen ko mesurer. Doxuma ci ay nit, ay nit bëgg ma nii, nit faama ay partagé leen, aimé leen. Fuck that shit, all that shit, fuck all that shit. Bu leen aimé, bu leen partagé, bu hate leen ma meen. May avancé di jóg di jëm kanam. Allah subhanahu wa taala, saa yu ma wéetee moom kese laay gis kese. Te chaque jour daf may toqal sama nopp bi ne ma jàll, gàll leen jalaal ji moo la jàll leen jalaal ji, jàll leen ko, ja gàll leen ko, gàll leen ko, buruus leen ko ni ne bois, buruus leen dëgg ji. Moo tax ma leen di ket yebbi dëgg ji gaay gaay. Tant que maa ngi fii, ngeen di dox ci suuf, may dox ci suuf, dinaa leen jam dëgg ji ba ngeen di faatu, ba seen buntu bàmmeel yi ma gas yuuxu leen hey nga sa biir bàmmeel ma leen hey di nga dégg dëgg ji. Mooy man niveau bu may dundee fu ngeen di dund bokkul sax. Di ngeen nekk ci ay personnes, ay bëgg bi fan kii ay non. Ñaata nit ñoo ñëw après may Mollah débloqué ñu, man leen débloqué. Non Mollah temps yi moom kontaan nañ, débloqué ñu, man leen débloqué. Mbete man damay dund ci yéen, débloqué wu ma kenn, dugguma ci fu ñuy bloqué di fa ubbi naa, débloqué wu ma kenn. Da ngeen bëgg a suivre Mollah, dem leen créer ay page yu bees, ngeen dem suivre Mollah. Yéen fu ngeen toll ak fu ma toll bokk yéen. Pour yéen man Mollah day dund yéen, dama lay dund ci yéen nii. Pour yéen man, yéen seen xulli yi nii man dama ci lekk quoi. Pour yéen seen xulli yi man dama ci naan café quoi. Pour yéen man seen xulli yi man dama ci fay ay facture quoi. Pour yéen seen xulli yi, damn, fuck, awma ko ci seen xulli yi lu cat ak làmmiñ. Du ma sangu, du ma diw, damay na auzu billahi mina shaytaan rajim, musuli ci cat ak làmmiñ, point. Ayca bismillah, ci mission au combat vum ma taxaw da déclenché xàq bi, xàq bi di leen ko jox. Tant que Yàlla ngi kontaan ma man ak yéen ba allah yow ma din nee naa bot débloqué wu ma kenn, lijjantiwu ma leen sax. Ku bëgg a seetaan demal nga ubbi war sa page bu bees. Man ma la bloqué yow man xëyam la. Il faut ngeen xam fu ma toll, fu ma toll. Man caaxaanuma gaan, man caaxaanuma, waruma leen, góoxu leen ma, waruma leen, waruma leen gaan, man waruma leen gaan. Go xool, dama ne waruma leen. Barke alxuraan, bu benn nit bu ma ubbi woon laay, benn nit di ma seetaan, ma jàmb ko dëgg bi. Billaahi, benn nit kese doon naa yeewu kontaan gis benn nit kese bu taxaw, ma ne ko salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, ma ne ayca ñu tàmbale dëgg ji. Yow rek yaa fi ne, waaw, ayca bismillah. Auzu billaahi mina shaytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Est-ce que xam nga ni kan mooy Jérôme Bandiaky? Ñu naan ko sniper, raykatu nit la. Moom ak bandam dañoo jàpp ku ñu naan Didier Badji di gendarme di renseignement généraux, jàpp ku ñu naan Fulbert Sambou, armée militaire, renseignement généraux, ñu jàpp leen, kidnappé leen, yóbbu leen tubaab jàllaaw, rey leen, daggate leen. Yaa ngi comprendre? Mu naan waaw, ma ne bismillah. Kese benn nit kese ma koy jam jalaal ji ne ko ñibbil ak moom. Yow boo tëddee nelaw, am nga lu kenn amul, am nga mbaqus bu kenn amul, am nga dëgg ju kenn amul, li nga xam ni kenn xamu ko. Demal ak moom. Foo leen fekk ñuy débat nga noq leen. Man maa la ko assuré, foo leen fekk ñuy débat di nga leen noq ba toog seen kaw. Man warumay nit, Des fois am benn dof bu jógee fee taxaw fe, mais yow, mais Mollah daa bëgg a ñëwaat, fan laay ñëwaat? Mollah daa bëgg a ñëwaat, fan laay ñëwaat? Mollah ngi ci trajectoire am de. I don't give a damn. Mollah ngi ci trajectoire am de. Xàq bi xàq, dëgg dëgg maa dëgg, di wax dëgg, même bu dee baayam dina ko wax dëgg, continuer li muy def. Mollah fan lay ñëwaat? Mbette da nga koo jox lu mu lekk wala lu mu naan ba wala Mollah ñëw. Yow, pour yow yeewu nga ba yaakaar ne Mollah moom mi ngi xalaat ne yow yaa ngi existé ba mu war a wax lu la neex. Yow wér nga? Yow, est-ce que ça va? Na la say mbokk faji ji. Pour yow yëg nga ni yow yëg nga sa àdduna ni Mollah yëg na ni yow yaa ngi existé. Sa dund sax yëgul ni sax yaa ngi dund, xamula sax ci àdduna bi. Yow yaakaar nga ni Mollah day ubbi gémmiñ gi pour xool lu la neex. Non, Mollah ngi bëgg a ñëwaat. Yow wér nga? Dem leen faju ji, dem leen faju ji. Mollah armam la yor, armam la yore, kar kar ne day xeexal xeexal ak naafeq, xeex ak seytaan. Ratatatatatatat ratatatatatatat. Bu paree lonk arme bi su mitré bi, sangu ji, dem tëddi nalaw, teg ay alxuraanam. Alxuraan rek a nekk ci YouTube am. Alxuraan rek a nekk ci YouTube am. Buy tëdd, bu demee ba xeex xeex xeex, jam dëgg ji ba mu pare, pare na ci. Aw ma YouTube, aw ma dara, du ma seetaan dara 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 dara. Bu ma pare alxuraan, pare naa. Bu ma waxee li may wax pare, pare naa, dem naa. Barke alxuraan, bu may pare di ci dem, yéen a fay nekk di werante ko, xuloo ko, jàppante ne moo laa li moo la nekkul foofu. Buy pare dem dégg sura albaraka nii kese la xare jam la dëgg ji ba nga tàng jër. Ma pare lonk sama arme, sumi sama tëy, sangu ba set, déglu sama alxuraan, tëdd di nelaw, nelaw yi neex. Nii laa koy dundee. Waruma YouTube, waruma fenn, xooluma li ngeen di wax ak li ngeen xalaat ak intéressé wu ma. En tout cas na samay dëgg di fi des, na samay dëgg di fi des. Donc Jérôme Bandiaky di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy la justice, ñu jàpp ko, torturer ko, mu wax gangam, mu wax ñu mu àndaloon, mu expliquer ñëpp nu mu reyee woon, parce que lii expliquer na, parce que jot naa expliquer nan la reyee Didier Badji ak Fulbert Sambou. Jot na expliquer, parce que expliquer na ni moom moo ko assassiné, moom ak ay nitam, mais ba léegi joxewul nit yi. Expliquer na séquestration bi, nu ñu leen séquestré, nu ñu leen récupéré, yóbbu leen. Loolu séquestration, menace de mort, mais am na viol d'un témoin. Loolu nag danañ ci doxiwaat. Viol d'un témoin dinañ doxiwaat ba xam nan la ñu violé kooku. Même bu dee dañuy nëbb ku ñu violé, dinañ lijjanti ba xam nan lañ violé kooku. Donc foofu laa yem ak yéen, bëggee ci yéen, di leen wax, di jégalu nag, di jégalu ci lépp li nga xam des fois dañuy waxee aal, parce que fu nit yi di toll, nit yi ñuy déglu, fu ñuy toll ak ñun dimension yi toll du bokk quoi. Des fois yoon la nga xamal leen ne ah, sama gars yi, man de bëgg naa leen loolu, waaye dama nekk koo xam ni man lu dul Yàlla ñoruma. Dama nekk koo xam ni sama xeex lu dëggu ci man la. Dama nekk koo xam ne xaaruma dara, xaaruma dara ci yéen. Dama nekk koo xam ni diggante bi ngeen may bëgg ak bi ngeen may bañ ak bi ngeen may bëggaat, du ma ko sax yëg, parce que du ma yëg ni ñëw ngeen ba bëgg ma, du ma yëg ni bañ ngeen ma ci diggante bi, du ma yëg ni ñëwaat ngeen. Kon bu ngeen ma bëggee ni ngeen ñëwee, bu ngeen ma bañee génnaat leen noonu, bañaat leen, ba la may bëgg ñëwaat leen ndànk. Mais man moom tollu ma dugg ci blocage ba di fa génn waat na damay def, du ma débloqué kenn. Ku mu bëgg a seetaan yaa xam na nga seetaanee woon, demal nga ubbiwaat sa beneen compte ñëw seetaan. Et man dara intéressé wu ma. Ku may wax waxu nit sax damay bloqué kooku. Man bu mu wuy sa waay nit la bëgg, dama lay bloqué. Sa waay buzz la bëgg, dama lay bloqué. Pour wala léegi man nit yooyu dañ maa sonal sax, ay buzz dañ maa sonal sax, bloqué la sax laay ëpp jàmm. Parce que man dama xam ne man self made man laa, lu ma am maa ko may sama bopp, du benn politicien. Bu fekkoon damaa jaay sama ngor, dama ko jaay, man fii kenn du ma ëpp xaalis, kenn du ma ëpp xaalis. Man mandat d'arrêt international laa am. Macky Sall baayam laa, lu ne def na ko ci àdduna, lu ne def na ko ci àdduna pour teg ma ci wetam. Macky Sall ak ñu ko mus a défendre yëpp, musul am ku am gëdd bu mel ni man, musul am ku dëggu ni man. Yàlla da ko toroxal. Léegi lu ne def na ko ci àdduna, barke alxuraan, pour ma ñëw jàppale ko. Ba may xam terrain yii nga xam ni nu mu tudd di paa yu nekk kunun, terrain BOA, xaw ma naan BOA, terrain BOA. Bañ may wax waxu terrain BOA boobu, man xaw ma woon sax ni te bañ ma ne Almadi, ma leen Almadi am na terrain, ñu ne ma waaw.
Am na terrain yi fa nekk. Mame Boye Diao moo ko waroon dagg. Ñu mettre ma en relation ak Mame Boye Diao. Mame Boye Diao mi ngi may dégg. Macky Sall, pour ma dem ci Mame Boye Diao, ma ñëw mu jàppale ma, jox ma ay millions, millions yi millions, jox ma carte passeport diplomatique, ma ñëw fii happy bégee, ñu jox ma hôtelu état bi fu Diomaye newoon. Barke alxuraan, même loolu proposé nañ ma hôtel King Fahd Palace. Ñëwal ñu jox la passeport diplomatique, nga ñëw gisante ak Macky Sall si calmement, mu jox la ay millions wala ay milliards, ñu jox daggal la terrain BOA. Maanaam leen terrain BOA, foofu laa ko njëkk a déggee ci ñoom. Terrain BOA kunun 600 mètres carrés, kii fii waay Géejawaay filao yi lañ ma proposé woon. 600 mètres carrés, ñaari 300 mètres carrés, Géejawaay filao kunun 300 mètres carrés, 250 mètres carrés BOA ancien aéroport. Passeport diplomatique, ay millions, ñëw ñu yóbbu la hôtel King Fahd Palace, nga toog fa noppali ko, reposé wu, gisanteeg Macky Sall, mu am lu mu teg ci sa loxo. Boo delloo, bu la neexee nga dellu, bu la neexee nga dem gisi say mbokk. Boo paree, incha Allah, nga jàppale ñu. Ma saaga seen ndey, continuer au combat. Génn leen briquet, almet, pneu, essence, taal tëb di boy, réew mi di yëngu. Boobu man am naa lii de, defuma ko parce que kenn daa tax de, munuma ko def fa pare di tëdd di nalaw. Man mi woote hardcore underground rappeur activiste, Mollah Morgun, Mollah di Mir, Mor Jong Un, the Black Master Emo the Demo Pamo Rhyme. Loolu yëpp ay rap la yoo xam ne bu ma koy wax sama yaram bi day tàng, mooy sama tagg man. Mollah Morgun, the Black Master Emo the Demo, Pamo Rhyme, Lyrical Pending Pandang, Killigan Sadiq, Mr. MOR, the Master of Rap, be number one, Mollah di Mir, Mor Jong Un, Mental War, Oxo Roxo, Wëndëng Challenge, hardcore underground. Sama yaram bi naan gërr di maas gërr. Mu ñëw mun a gaynde boo ko tegee ma yenu ko, gaynde boo ko tegee ma yenu ko. Defuma ko parce que pour neex de sa waay ji. Li ma woote moo dëgër ci pays Yàlla yi, li ma woote moo wow, li ma woote moo kawe ba nga xam ne gisuma leen man, du ma leen gis man, du ma leen gis, da ngeen di taxaw ni mais du ma leen gis ndax dëgg ji nu muy yaatoo sama kanam ba muur leen. Man niveau boobu laa toll. Kon Jérôme Bandiaky le motherfucker, dañ ko war a génne, dóor ko ba muy bëgg a dee, mu wax ñan la àndaloon pour rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Yaay, Jérôme Bandiaky mii moo jàpp seen doom kuñ naan ko Didier Badji, di ab gendarme, dóor ko ba mu dee, dóor ko dóorin bu ñaaw, moom ak ay gangam ñu bëri sax, ñu sotti ko acide, acide bi di taal yaram bi, di taal yaram bi ba mu jeex tàkk, ba suñu jonn Yàlla tey gisuñu yàq. Jabaram nekk France di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba faatu. Jabaram loolu metti ko. Jabaram France la dee ndax am naqaru xol. Wallaay billaay yaay baay, gis nga gars yi ñii ni ñu def, ñu gis nga Macky Sall nu mu def suñu doom yi. Papa, yéen bu ngeen gisee ñu bëgg a rendi Macky Sall, rey ko, pendre ko, est-ce que xam ngeen lu tax? Xool leen nu mu def doomu jàmbur yi. 87 doomu aadama ñu dóor leen ay balu fetal ñu sedd guy, ñi bal yi di jaar, ñi di génnee nii. Yaay, est-ce que gis nga nu Macky Sall ak ay nitam, ay ñoom Moussa Fall ak ñoom Antoine ñàkk jom, nuñ def Jérôme Bandiaky ba suñ jonn Yàlla tey gisuñu deret. Nii lañ sayalee gendarme boobu. Interdire la gendarmerie pour mu def communiqué, interdire à l'armée pour mu def communiqué, te ñu rey seen doom bu mel ni Fulbert Sambou. Ba yaay, billahi, Macky Sall bu tegee Sénégal tànk, waxuma gouvernement, ñun dinañ ko dóori bal ba mu set. Le plus motherfucker sur cette terre, c'est Macky Sall. C'est lâche, ne mérite pas de survivre, c'est lâche, warul dund benn minute sur terre. Kii mooy xaj, kii moo bon, kii moo yées. Et ces vidéos là mi ngi ci table Macky Sall. Vidéo la Jérôme Bandiaky ni mu reyee Didier Badji ak Fulbert Sambou. Dama ne mi ngi ci table Macky Sall, vidéo lañ ko def bu ñu leen di rey. Ba ñu paree dañ ko jox Moussa Fall, vidéo la, vidéo Moussa Fall indi ko jox ko Macky Sall ci table am gouvernement muy seetaan. Leer na.
Dama ne vidéo la ni ñu rayee Jérôme Bandiaky ak nu ñu rayee Fulbert Sambou, nu ñu rayee du moins Didier Badji ak nu ñu rayee Fulbert Sambou, nu leen Jérôme Bandiaky rayee ak gangam. Dama ne vidéo lañ ko def bu ñu leen di rey, reyin bu ñaaw. Jël ko, jël vidéo ba jox ko Moussa Fall bu fi nekkoon, nekk le général de la gendarmerie. Moussa Fall jël ko dem jox ko Macky Sall ci table bureau gouvernement am, palais ba la toog seetaan vidéo bi lépp. Seetaan na vidéo bi, gis na ko. Dañ leen a rey, rey bu ñaaw, def ko vidéo dem jox ko Moussa Fall. Moussa Fall seetaan na ko, ñu dem yóbbul ko Macky Sall, mu nekk biir palais seetaan na vidéo bi. Te vidéo boobu Sonko wër na ko ba sonn, parce que ba ñu jàppee ki nga xam ne moom mooy Doro Gaye, Pape Doro Gaye, bu mu defee 4 jours ci kaso bi, cinquième jour Ousmane Sonko woolu na ko, gars yi génn ko, extraire ko ci kaso bi guddi, indi ko bureau Ousmane Sonko, Petit Palais, mu toog primature, mu toog, Ousmane Sonko di ko laaj ba xam yoroo vidéo bi nu ñu rayee Jérôme, Didier Badji ak Fulbert Sambou, lii lu am la. Mu ne ko non, yoruma vidéo bi, dégg naa ko. Mu ne ko dégg nga vidéo? Mu ne waa, dégg naa vidéo boobu, mais yoruma ko. Ousmane Sonko laaj ko ba xam seetaan nga vidéo bi? Mu ne ko waa, vidéo bi nag seetaanuma ko. Loolu la ko Pape Doro Gaye wax, seetaanuma vidéo bi, gisuma vidéo bi, mais dégg naa vidéo bi. Donc Ousmane Sonko laaj na Pape Doro Gaye loo xam ci deewu Didier Badji ak Fulbert Sambou, te boobu mi ngi ci kaso bi, mu extraire ko guddi indi ko primature, laaj na ko ko. Jérôme Bandiaky bi, Ousmane Sonko woolu na ko ci kaso bi, ñu jëlee ko ci kaso bi, extraire ko guddi, mu toog Ousmane Sonko, mu ne ko nan nga reyee yow sa gars yi, nan ngeen reyee Didier Badji? Donc lu amal solo Ousmane Sonko la dossier bi. Nan ngeen reyee gars yi, noo leen leen def quoi, nan ngeen leen def ba extrait ay gendarme, benn un gendarme en fonction, un militaire en fonction. Yow booy, yow kese, yow munoo rey melentaan. Noo leen, nan ngeen leen sànkee nii? Donc loolu soxal na Ousmane Sonko bu baax, parce que génn nañ ci Jérôme Bandiaky ci kaso bi, Ousmane Sonko jàkkaarloo moom face à face di ko laaj nan nga reyee gars yi, yow ak sa gars yi, ak ñan ak ñan la. Donc enquête yaa ngi continuer, pareegul. Tey lañ ko inculpé ci crime, tey lañ ko inculpé ci meurtre, tey lañ ko inculpé ci assassinat moom Jérôme Bandiaky, tey lañ ko inculpé ci séquestration, tey lañ ko inculpé ci viol. Mais c'est une bande, c'est une association de malfaiteurs. On continue le combat. Madiambal Diagne nag moom xam naa ni war na yore vidéo bi, parce que après ci la seyal këram googu. Nan nga tabaxee kër, def ci piscine, def ci lépp, nga xëy rek toj kër ga, rajaxe lépp, indi ay bulldozer, gars yi tibb kër ga quoi nii, ah, toj kër ga ba nii. Kon ñoo ñëpp waruñu rëcc ndeysaan. Madiambal moo xam lu tax, mais kooku moom tàppet la. Non, gis nga Sonko dafa wane ni guerrier la quoi. Sonko moom lu ne def nañ ko mais dawul. Mais ña doon def ñoom, ñoom ñëpp daw na. Doudou Ka wërëj daw, Macky Sall wërëj daw, Madiambal Diagne wërëj daw. Gars yi dañu góor quoi. Gars yi vraiment jonguwuñu. Ay ñoom Madiambal Diagne yi mag ñi jonguwuñu. Ñii duñu musuñu def njulli. Dama yaakaar ni comme ni ñuy wax noonu yu tubaab yi ñuy wax tubaab yi dañu est-ce que bulli wuñ leen, jël ay jaaro def ko ci jamonoy booy looy wax tubaab du xaraf quoi. Da nga koy bulli nii, nga def ci jaaro nii, nga def ci jaaro, nga bu yàggee après day taxaw quoi. Ñun booy loolu lañ doon wax. Mais est-ce que Macky Sall ak ñoom Madiambal Diagne, est-ce que xaraf nañ, est-ce que xam nañ julli, est-ce que xam nañ kasak? Dama yaakaar dañoo bulli seen koy yi, seen cuuc yi, def ci nii ay jaaro nii mu càng, parce que ñoom seen dagg bi baaxut, seen dagg bi baaxut. Lu ne def ngeen ko Sonko, mu taxaw jaayanteeg leen, ngeen ne bëreet mu toog, ngeen daw ma ngeen di mbëkkante aéroport yi quoi. Mame Mbaye Niang jaar gauche pour cukkuri ci daw làqatu, mi ngi fii làqatu, mi ngi fii contre cœur gi, mi ngi fii làqatu, ñi mawul wax fu mu ne, ñi mawul wax sa fu mu ne, muy passe, mi ngi fii contre cœur gii, contre cœur. Madiambal Diagne daw, Moussa Bokar Fall jaar gauche, ñoom ñëpp daw nañ, ñëpp ñëpp daw nañ, bërti bërti ji mbëkkante frontière yi, daw daw, wooy wooy wooy, Sonko ñëw na, wooy Mame Mbaye Niang daw, wooy sama ndey, wooy Sonko ngi ñëw, wooy kii Mamour Diallo, wooy ay wooy Sonko ngi ñëw, wooy.
Da ngeen toog, Sonko ñëw jàmmaarloo yéen, ngeen nekk fi ci nguur gi, dawul benn yoon, jàmmaarloo yéen ba nangu nguur gi ci yéen, ngeen di daw ni ay góor jigéen. Yéen góor yi jigéen yi sax leen gën. Ngir Macky Sall daw jaar ne, Mame Mbaye Niang jaar ñee, Mamour Diallo jaar ne, ay Moussa Bocar Fall jaar ne. Ñi duñu góor. Ñi duñu góor. Ñi ku ma ci juróon ma naan acide. Billaay wallaay, ñi duñu góor booy. Ñi seen tagg bi baaxul. Ñi duñu góor. Doudou Ka jaar ne, wëy, ñoom ñëpp daw nañ, ñoom ñëpp koo ci wax daw. Ñëw leen. Moussa, Doudou Ka ñëwal, boo dee góor, sa xaraf baaxul. Madiambal Diagne, doo góor, sa xaraf baaxul. Mamour Diallo, doo góor, góor jigéen nga, sa xaraf baaxul. Doudou Ka, doo góor, sa xaraf baaxul. Moussa Bocar Thiam, doo góor, sa xaraf baaxul. Góor Yàlla yi ngeen doon jàmmaarloo, def leen lu ne. Ñi ngi toog Sénégal di jàmmaarloo yéen, xeex leen ba jëlee leen fa, ñu ngi fa toog, ngeen daw. Góor jigéen yi, góor jigéen yi, jógal ci kër gi, seen morom di xeex yi, ngeen daw génn réew mi. Góor jigéen yi daw nañ génn réew mi. Góor jigéen yi nee nañ faxat daw. Góor jigéen yi, ñoom Macky Sall, ñoom Macky Sall, góor jigéen yi, ñoom ñëpp daw nañ. Ñoom ñëpp buddi nañ. Ñooy góor jigéen. Te ñeneen ñi dañ leen a jàpp. Keneen ka ñëw ba ma cuucu fay bu ko daw, ñu ne ko kaay, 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 taxaw, kaay, taxaw li. Ñëpp, ñëpp, ñëpp daw nañ, daw nañ, kenn def. Góor jigéen yi, góor jigéen yi ngeen doon. Yéen ñu leen, yéen ku leen xeexal sax góor jigéen la. Man ay góor jigéen yuy daw, daw seen moroomu góor bu jàmmaar la woon ak ñoom, ñu def ko lu ne, ñoom ñu daw. Yow ku défendre Macky Sall ak i nitam, dawkat, ay làqatukat, ay fiyaar, ñoo ay góor ji, yow góor jigéen la. Mais ñooñu amuñu jom. Moo tax ma ne yéen waru leen sax perte temps di wax ak ay ñoom, ay nit yuy défendre ay Madiambal Diagne, ay nit buy défendre ay Macky Sall, ay nit buy défendre ay Doudou Ka, góor jigéen yooyu nga xam seen xaraf baaxul. Ñooñu ñëpp ko, ñooñu ku leen di défendre doo nit. Moo tax man ñooñu nawloowuma leen, taluma leen sax. Seen baay Macky Sall bu xet daw, bàyyi kër ga tëj ko ba léegi muy waaye doo leen récupérer Mermoz. Dem leen ngeen dajji Mermoz. Affaire yi baax nga foofu noonu, dem leen dajji Mermoz. Kër Macky Sall mi ngi foofu ne, dem leen ngeen guddi ngeen fay ñëw dajji ko. Ana booy bandi yi jàpp ay di agressé ay ñu amul dara. Kër Macky Sall ngi noonu Mermoz, ay ata ngi nii ak genn wàll ñëwu fa. Dem leen dajji kii yëpp, dugg foofu, ravagé affaire yu baax nga fa. Benn lu mu tuddati, benn statue rek boo leen ko jëlee, statue en or mi ngi fa, ay statue en bronze, statue yaa ngi fa. Dem leen ngeen ramasser lépp. Dem leen dajji kër yi, seen kër yaa ngi foofu. Dem leen dajji Mermoz seen kër yi, dugg fa, récupérer statue yi, récupérer yu ñu fa bàyyi lépp. Dem seen yoon. Balaa ngeen jàpp ay ñoom Rokhaya yi nga xam ne lekkuñu naanuñu, bu ñu amee benn portable seen maga leen ko yónni, wala dañuy kolo kolo jaay beñe dugub bay bëgg a dee, jaay fataaya bay bëgg a dee pour jënd benn kóol, nga firil ko jam jam ko nangu portable. May ñàkk jom yooyu. Te Mermoz nekk fi, këddal leen nday buntu Mermoz yi, dugg ci biir, dab ay ravagé lu fa nekk yëpp, dem seen yoon. Loolu mooy yëfu góor. Comme seen morom yi daw nañ, seen morom yëpp daw nañ. C'est ce qui n'est pas normal. La gendarmerie ne doit pas sécuriser la maison de Macky Sall. Ce qui n'est pas normal. Moo tax contradiction yi, moo tax des fois da ngay aalu. Parce que nit ñi mënuñu def lu ñaaw loolu ba pare, ba léegi ñuy sécuriser, la gendarmerie di sécuriser kër Macky Sall. C'est que benn instant sax, des fois, xaaral ma dem sama yoon sax balaa maa mer di song sama gars yi fii. Parce que yenn yi, man yenn yi daf may aaluloo quoi. Rey ay nit, toroxal ay nit, def lu nekk ba pare, ba léegi sa kër gendarmerie. Te pourtant moom Macky Sall, kër Ablaye Wade da ko nangu. Dafa nangu woon kër Ablaye Wade, toroxal ko, génne ko ci biti. Wërale ko ay gendarme, ay Ablaye Wade dem di squatter kër kii, kër paa boobu noonu, kooku moom, kooku noonu, nu mu tuddati, xaw ma lan, waa Saint-Louisien bi. Xool leen loolu. Mais Macky Sall dafa mel ni moo ëpp fulla sama gars yi quoi. Macky Sall moom day jàpp tëj doomu Ablaye Wade, tëj ko ci kaso yi ay at, bàyyi ko ci biir, nangu kër baayam. Nga xam ne bu ko baayam di am moom sax juddagul, mu nangu kër baayam, dàq Ablaye Wade biir këram, nangu kër gi. Ablaye Wade génn doon benn clandestin di wër, di wër fu mu squatter, doon buujumaan. Macky Sall def na Ablaye Wade buujumaan, bloqué compte am yëpp, toroxal ko mu ne trop, dàq ko ci kii, mu dem kër xaw ma Mbàkke yu fa, Mbàkke yu la xaw ma Madické Niang, fa la doon dem toog fa nii. Naan xale yor benn bantam, ndeysaan. Oh, loolu yëpp Macky Sall def na ko ko.
Nangu këram, mu dem kër Madické Niang yor benn xale bu xamul jongam ñu nettali ko jongalu baayam, xale bu xamul boppam ñu nettali ko jongalu waayam. Ma ne ko oh, kii toroxal na la. Après ñun ñi ñëw di garder kër Macky Sall quoi. Xanaa Ablaye Wade rayul 87 morts, te pourtant dañoo nangu këram. Macky Sall dàq ko fi mu doon benn SDF di taxawaalu këroo kër ba kër Madické Niang la mujjee, yore benn bantam mu toroxal ko fi tot. Mais ñun, man ñun des fois dama naan ñun duñu, est-ce que duñ saytaane quoi? Ñun est-ce que ay gàllaaju Macky Sall jàpp ñu? Ak luñ fa daj yëpp ñu jël ay suñu avion jox ko mu dem. Ñoom luñ fa daj yëpp ñu jël ko suñu avion jox ko mu dem Umra. Ak luñ fa daj yëpp ñu jox ko suñu avion mu yóbbu ko Maroc. Ba mu toog jël à l'aise am, jàpp l'aise am, di commencé di wër ci dëkk bi di taxawaal, ñu jël di garder ay këram. Non, ñun tam ñun gàllaaj dal nañu de. Ñun tamit ñun nañu waxante dëgg quoi, suñu nguur gii Macky jekku na leen ci gàllaaj. Ñu xawma lu leen Macky Sall def quoi. Non, suñu nguur gi dañ ko wax te dee quoi. Peuple war nañ génn réclamer ne lan moo tax ñun suñu nguur gi di protéger Macky Sall ba léegi, bay garder ay këram, ba di ko jox salaire. Te moom mu jàpp mag Ablaye Wade toroxal ko, nangu këram, dàq ko ci biti, tëj doomam. Moom muy fly nu mu ko neexee ci réew mi. Man damaa yaakaar ni Macky Sall dafa yore ay lomotifu Sonko ak Diomaye. Affaire bi daal war nañ ko xoolaat. Dama ne Macky Sall mii, est-ce que yorul ay lomotifu Sonko ak Diomaye? Parce que ñii nuñ ko bàyyee ni ci réew mi muy tamba mbaalu, ñuy garder ay këram di ko jox suñu avion. Sa waay lii nag am na fu mu leen jàpp quoi. Man damaa yaakaar ne dafa yor seen lomotif. Damaa yaakaar ah. Parce que man nit munul mel nii quoi, munul def li mu fi def lépp ba pare am ay protection ba ñuy garder ay këram. Non, damay ragal ni yor na seen lomotif. 24 heures sur 24 ñuy garder ay këram. Dama yaakaar ne yor na seen lomotif. Dama yaakaar ne am na ñu ma ne est-ce que du yorul lomotifu Joms? Parce que Sonko au moins mu ngi fippu. Gars yi dañ ne est-ce que yorul ay lomotifu Joms? Joms Hallyday, sama copain. Ah, yéeme na de. Bu dee moom gis nañ moom Sonko naan ko kaay, bu dee góor nga kaay. Waa Fatick namm nañ la, sa kër namm nañ la, kaay. Kooku mi ngi koy, kooku sax mi ngi koy tëkku. Mais Joms moom, jo waxal bokk, yéene ma message, xanaa dafa yor sa lomotif. Envoyé ma message boobu ma xam, parce que man kat dama jommi. Ah, xam ni koo xam ne ak lim fi def yëpp, ak li nga daj yëpp, mujj yor ay avion di dem ay umraak, di dem di nga di taxawaalu fu ko neex, foo dem mu ñëw di la fa jéem a concours ak di la jéem a xatal. Affaire bi yéeme na daal. Yéeme na daal. Xaw ma lan la yor de, waaye de daal sa waay ba këram gi sax yaa ngi koy garder ba léegi 24 heures sur 24, ay suñu gendarme yi ñuy fay ñuy garder kër assassin bi ba léegi. Maa ngi ñëw dem man balaa ma fay wax lu ëpp. Jom si Yàlla na Yàlla defal jàmm ak Sonko, ànd leen nekk benn. Yàlla na Yàlla jàppale. Xaaral ma jóge fi sax, man waxoon nañu ma.